Jërëjëf soxna Aram. Jigéen wérul ak woor, lu ci ëpp nag, particularité mooy jigéen wérul, lu ci ëpp dafay fekk lu du à part ëmb bi day dajale ak yeneen feebar. Ok, mais ci boppam ci science li mu wane, koor ànd na ak ëmb. Jigéen mën na ëmb ba pare di woor, parce que am na ay études yu bari yu ñu ci def yoo xam ne ni jël nañ ay jigéen ñu bari ñoo xam ne ni dañoo woor ci benn période, ñu comparé leen ak ñi nga xam ne nii wooruñu, di xool ndax exactement ndax ñi woor ndax dañoo bari ay complications, ay jafe-jafe par rapport ak ñi nga xam ne dañoo wooruñu. Te études yi lu ci bari li mu wane ne amul différence, maanaam ñi nga xam ne nii dañuy woor ak ñi nga xam ne duñu woor, boobu soo ci jëloon 100 ci seen ñoom ñëpp, presque même résultat bi ngay am. Maanaam woor gi nekkul dafay wàññi, amul lu muy def ci xale bi, amul aussi yeneen feebar aussi da koy dolli ci kii bi, ci yaay ji.
Dañoo faral ñuy wax li ngay lekk ci la sa doom di lekk. Léegi boo lekkul, naka la xale bi lekkee?
Waaw, xam nga wooru Sénégal boo ko xoolee nekkul wooru 24 heures. Woor bi benn temps bu ndaw la, beneen temps bi ci da ngay lekk. Léegi nag ci loolu noonu ci ngay lekk noonu, en fait ci sa yaram ci lay jëlee yi nga xam ne nii mooy moom lay, voilà, mooy dundal xale bi, ci mooy remplacer période bi nga xam ne nii non doo lekk. Voilà, léegi nag foofu noonu da ngay xam ne bu fekkee da nga jël ñaari jigéen ñoo xam ne kii day woor, kii woorul, ki nga xam ne nii moo gën a baax alimentation, kooku dafay gën a mën a supporter koor ki nga xam ne nii lekkam baaxul. Kon le fait que parce que we kii ëmb rek déjà dafa laaj, dafa gën a exigeant que nit ki lekk bu baax. Donc su ci weeru koor encore ñëwee tegee ci encore exigence bi encore dafay gën a bëri, parce que ci li yaay ji di lekk ci la xale bi encore di dund. Waaw, beneen situation bi aussi, nit mën na ëmb, ku ci nekk xam na ne surtout commencement ëmb bi day bëri ay signes. Wocc yi nekk fi, biir bi métti bi, tout ça tout ça, ñaar yooyu mën a fekkante. Te ñaari situation yooyu su fekkante, dañuy privilégier faj feebar bi nga xam ne moo fi nekk. Te faj feebar boobu noonu parfois mën na, bu fekkee ay garab yu mu war a jël ci période bi nga xam ne nii période ëmb bi la, su ma juumul foofu lisaan dafay privilégier ñu faj ko ba mu pare mu soog a demaat encore.
Wàccu bi sax, puisque wàccu moo xam ne mun na day yàqu koor.
Waaw, wàccu bi Waaw, nit ki, voilà, xam nga wëccu rek day yàq woor, te du ci wëccu bu fekkee ne dañ lay war a faj wala defar ay perfusion yooyu, produit yooyu noonu di dugg ci sa yaram bi, loolu dafay yàq sa koor. Voilà.
Ñi nàmpal.
Waaw, mën na ko cee boole waale ñi nga xam ne ñuy nàmpal.
Waaw, nàmpal bi aussi, science aussi wanewul ci benn kii, benn inconvénient ci yaay ji aussi bien aussi ci xale bi. Voilà, mais li ñuy wax nii nag dafa jël benn cadre général ba nit koo xam ne mu ngi am une bonne alimentation, di lekk correctement bu baax. Voilà, parce que nit moom lu ci ëpp wér-gu-yaram mu ngi dépendre déjà ci lekkam. Bu lekkam baaxul, lu ci bëri lu demee ni koor nga xam ne dafay nekk benn charge kii boo xam ne nii, lu ci ëpp day tax du ko mën a supporter. Toutefois que ne médecine dañ koy personnaliser, c'est-à-dire nit ku nekk dafa am fajoom. Voilà, du ñu jël benn affaire rek généraliser ko. Donc cas par cas, donc ci lañ ci demee. Donc li ñuy wax ni c'est dans le cadre général, mais de mën na bañ a valable pour n'importe quel pour n'importe quel.
Mi ngi dépendre ci nit ki li muy lekk.
Waaw.
Jërëjëf docteur, am na solo. Bu ko defee imam, ku ne xam na ni l'islam dafa am ak yërmande, te it dafa tolérant. Ndax jigéen bi ëmb, lan la ko l'islam wax ci jamono ji nga xam ne su Ramadan ñëw na? Mu ngi ci boole waat aussi ki nga xam ne mooy nàmpal condition.
Waaw kay, jërëjëf soxna Aram. Bu dee lislaam moom day wax ne ëmb ak nàmpal moom defu ko muy gàllankoor boo xam danaan ko ëmb bul woor wala koy nàmpal doo bul woor. Wala jigéen ñi léeg-léeg ñu def ci ay njuumte, ñu dañuy def ne le fait que ñu ëmb rek dañoo war a bàyyi woor, loolu moom njuumte la, wala ñu ngi nàmpal. Lislaam li muy wax mooy jigéen joo xam ne moom ci boppam dafa nekk cas particulier, maanaam moom dañ koo xool gis na ko yow sa ëmb bii wala état bii nga toll bul woor. Xëy na ka ko tere docteur la boo xam ne moo xam loola. Moo tax bu ñuy jàng ci lislaam dañaan jigéen bu ëmb wala jigéen juy nàmpal te mënu koo boole koor, kooku moom la soosu. Waaye du jëmmi lislaam néewut jëmmi jigéen bu ëmbee bul woor wala jigéen bul nàmpal buy nàmpal bu mu woor, waxut loolu. Kon dafa wax ne bu fekkee ne Dañoo ragal ci seen doom yooyu ñuy nàmp, kii nàmpal wala ki ëmb, ñoo ko sa ëmb bii boo waree gënu ci yow ndax nangam ak nangam. Wala jigéen ji nàmpal mën naa am dafa amul am soow, wala mën naa am dafa xiiboon moom yaay ji, wala mu am ay jafe-jafe daal yoo xam ne moo tax ñu gis ne moom mi mënta woor, kooka lañ wax. Waaye du jigéen ñëpp nag moom. Ñoom ñaar nag, ni ma ko waxee woon léegi, bu ñu wóorut it du tee dañuy fay. Mën nañoo bañ a woor bu fekkee ne seen kaa laaj na ko, ma baamuwaat ko. Waaye nag loolu nga xam ne wóoruñu ko, dañ koy wàññi nu mu toll ci ay fan. Suñ demee ba am ba koor gi jeex, ba nga xam ne seen yaram may na leen ko, su boobaa nag dañuy fay bis yooya. Waaye ñu mel ñëpp nag, lislaam waxut ne bu ñu woor nag, ñoom ñëpp a yam, dañuy woor ba keroog ñu am ngànt loo xam ne tee na leen a woor. Su boobaa nag ñu doog a sañ a dog. Waaye sañ ñoo jekk-jekk rek dog ndax damaa ëmb wala damay nàmpal kese kese noonu rek, déedéet.
Jërëjëf, am na solo lool.
Ah, macha Allah soxna Aram, macha Allah docteur Aliou Cissé ak imam Alioune Badara Ndiaye. Yaakaar naa ni ngeen ko pelloo si wàllu jigéen ju wann lor ak jigéen juy nàmpal am na solo trop. Wante ñi nga xamante ni maanaam ay jigéen lañ, dañu war ndor ba pare ànd ak feebar, maanaam li ñuy wax les grossesses pathologiques, nuñ def ak koor gi?
Waaw, ñi nga xam ne ni dañuy am ëmb ànd ak beneen feebar, mu ngi dépendre aussi ci maîtrise bi nga xam ne ni mu am nañ ko ci feebar boobu. Xam nga, bu fekkee ne jigéen boo xam ne la dafa wann lor am diabète, kooku gynécologue daf koy suivre, kii aussi daf koy suivre.
Diabétologue.
Diabétologue wala endocrinologue daf koy suivre. Voilà, léegi nag foofu nag concept kii bi la, mu ngi dépendre exactement bu fekkee ndax feebar bi fu mu toll ni maîtriser nañ ko ci ay kii nii, ci ay traitement, et que amul benn problème. Bu fekkee feebar boo xam ne maîtriser nañ ko ci ay traitement, nit ki mën di jël ay garabam, dara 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 empêché ko mu mën a woor. Parfois nag il peut arriver que beneen spécialiste bu koy suivre gis ne feebaram àndul ak koor, bu baa du li tax du woor dépendre trop trop ci ëmb bi. Voilà, loolu mooy tax situation boobu noonu nit ki nga xam ne du mën a woor. Waaw, léegi nag parfois li problème mooy su ñaari situation boobu présenté wu, nit ki ëmb am beneen feebar, mu war di jël garab. Par exemple, bu fekkoon ne garab bi daf ko war a jël ci 3 waxtu, benn heure bi tombé ak heure koor gi, foofu noonu war nañ ko mën a aménager bu fekkee pour jëm ko accompagner ci koor. Waaw, bu fekkoon ne garab bu mu waroon a jël la, kii bi garab boo xam ne waroon na ko jël ñetti yoon, buñ ko mën a remplacer ak garab boo xam ne mën na ko jël ñaari yoon, nga xam ne mooy fi muy dogee ak fi. Pour te dire que ne c'est jigéen ñoo xam ne en fait dañ leen war a accompagner dans la limite du possible te duñ leen lor. Bu ñu leen wax ne nag gis ne fu mu toll nii lor ji moo ëpp et que plan d'aménagement mënu ci am, jigéen ñoo mën nañ leen tere ñu woor pour seen, voilà, pour feebar boobu nga xam ne moom lañ yor, ñu mën ko faj correct.